Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Hadihi muqtatafatun min alrisalati allati katabaha sayidu alxaaj Malik Sy ila zawiyati Dakariya wa gayriha min almasajidi lamma fasha taaun fi Sénégal. Mu ni lii ay jukkat la rek ci lettre bi nga xam ni Seydi Xaaj Maalik radiyallahu taala anhu moo ko bindoon jëme ko ci zawiya Dakar ak yeneen jumaa yi nga xam ni ak jàkka yi nga xam ni ñoo nekkoon ci réew mi ci jamono bi nga xamante ni mbas mu mel nii dafa amoon ci réew mi. Ñu am nag ay jukkat rek yu ndaw, ay point yoo xam ne moom lañ ci jëloon bindoon ko ni mbokk yi traduire ko en français. Ñu ni woon nag ñi mën a jàng arab dinañ mën a jàng bi, ñi mën a jàng tubaab dinañ mën a jàng beneen bi, waaye dina am ñoo xamante ni dinañ aajowoo ñu teqantaleen quelque ay baat pour ñu mën a cee jariñu ñi nga xam ne seen jàng demewul noonu. Ñu jégglu bu baax rek, xam ni situation yu toll ni dana laaj ay wax yoo xam ne ñooy orienté nit ñi. Dëgg la sax am na ay kilifa yoo xam ne ñoo méngoo yooyu, ñoo ngi koy dox, waaye ku nekk rek ak ñi nga tollool. Yéen mbokki daara ji nga xam ni ñoo bokk groupe daara ji ak daayira bi ak mbooleem jullit boo xam ne rek audio bi mën na dox ba agsi ci yow. Su ko defee ñu laayante biir rek, ndax dafa bari ay wax yoo xam ni dafay am ci jamono yu mel nii. Léegi nag suñ ci tollu day laaj ñu am orientation. Orientation nag ku mel ni man mi di wax duma ko war a man. Dañu xool kenn ci kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi am, te ki ñu ci gën a jege mooy Seydi Xaaj Maalik radiyallahu taala anhu, bi lu mel ni amee lam ca waxe woon, ndax dëgg moom benn rekk la, dëgg 1919 ak 20 ak dëgg 2020 benn la rek, donte jamono yi bokkul, waaye li ci ëpp daal ci point yi buñ ko xoolee dafa mel ni bu ñu ko tekkee dina méngoo ak li nga xam ne moom la mbokk yi soxla ci jamono bii. Te ñu bari nag dañuy dégg ay wax fii ñu wax fële, ñenn ñi di weddi ñenn ñi, te yooyu yëpp dafay laaj nag ab leeral. Su ko defee ñu jëli waxu nag sunu maam Seydi Xaaji Malik, moom mi nga xam ne waxam jot na, ñu tekki ci li ñu ci mën a tekki rek, waaye bàyyi nañ ci lu bare bari nag. Mu wax ni: alhamdulillahi alladi la radda li qadaihi wala muaqiba li xukmihi alladi lam yunzil daan illa anzala lahu shifaa. Seydi Xaaj Maalik radiyallahu taala anhu mu ngi commencé ci bismillahi rahmaani rahim di wax ni mu ngi sant Yàlla mi nga xam ne su xasee dogal kenn du mën a delloo dogalam. Yàlla su xasee àtte amul beneen àtte bi topp ci àtteem. Yàlla mi nga xam ni mësula wàcce jàngoro lu dul wàccal na ko saafara. Mu tekki ni wasalaatu wasalaam ala sayidina Muhammadin ilhaadi al amin wa alihi wa saxbihi almumtathilina walmuntahina lil awamiri wa anin nawahi. Mu ni moo ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni mooy Muhammad, waaye mu indil ko ñaari tur yi nga xam ni ci ay turam te mooy alhaadi al amin, te mooy kiy ginde. Mu mel ni ñaari tur yooyu méngoo na ak lii muy bëgg a wax, ndax lii ab ginde la kat boo xam ni moom la doon gindiwaate, waaye kii ginde dañ ciy soxla amaana. Dafa mel ni loolu mooy moom lay nuru ni moo tax mu tànn ñaari tur yo alhaadi al amin, ndax ki war a gindee su amul amaana rek, te mooy kóolute, nga xam ni la ngay déggal nit ñi ci lu baax yaa leen cee jëkk, la ngay tere nit ñi ci lu bon duñ la ca seen. Loolu moom la yonent bi melokaanu woo, donte nag moom maasum la, ku ñu aar la ci bàkkaar, waaye ñeneen ñi nga xam dañuy dégle lu baax tey tere lu bon yépp war nañoo roy ci loolu. Mu ni moo ngi sant ay, moo ngi julli tamit ci aalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy ay ñooñam ak i saabaam, ñoom ñi nga xam ne nag Daf leen tagg ci ñaari jikko, te mooy ñi nga xam ne dañuy temmoo ndigal yi tey wattu tere yi. Saaba yi am nañ tagg yu bare bari, waaye boo gisee Seydi Hadj Malick tànn ñaari tagg yooyu, ndaxte dafa am digle yu mu war a digle ak tere yu mu war a tere, wéer ko ci digle Yàlla ak tere Yàlla ak digle yonent bi ak tere bi yonent bi. Te lu digle nag temmoo ak jëfe lay soxla, tere nag bàyyi lay soxla. Moo tax mu jël ñaari melokaan yooyu saaba yooyu taggee leen ko, donte am nañ ay tagg yu baree bare. Mu wax ni ginnaaw bu ñu amee bi mu waxee fi adresse fi lettre bi jëm ba pare, mu ni mu ngi jóge ci jaam bi nga xam ni jaam bu doye di la, boo xam ni ku dammutoo la, ku wàcce boppam la, koo xam ku wàcc la, ndax loolu moom mooy maqaamul abd, jaam boo xam ne bu jàq la ci diggam ak boroomam, maanaam ngir ragal Yàlla. Te mooy Seydi Xaaj, mu tudd turam ni mooy Alxaaji Malik Ibnu Usmaan. Mu ni Yàlla na Yàlla méngoo, Yàlla mi nga xam ne mooy Raxmaan, Yàlla na méngoo mbiram moom ak waajuram ak mboolem jullit. Premier point bi nga xam ne nag ñëw na ci, dafa wax ni i'lamu an xakama Allahu anna tasabbuba la yunafi tawakkul. Te point bi bari na coow lu mu indi, ndax am na ñu bari bu feebar bu mel ni xewee, mel ni coronavirus, boo fekkee da ngay def ay sabab, di sabablu sabab yoo xam ni day taxa caa mucc, ak di def loo xamante ni moom la woy méngoo mbir yooyu digle, dañuy lay wax ni la ah yow ka dafa mel ni da nga gëmul Yàlla, xanaa jàngoo ci Alxuraan ñu wax ni qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ñun jullit daal dara duñu dal lu dul loo xam ne Yàlla dogal na ko, loolu mooy suñu pas-pas. Mel ni Seydi Hadji Malick mel ni loolu lay tontu, wax ni sabab lu jàpp ci sabab yi jotewul dara ak sukkandiku ci Yàlla, wéer sa mbir ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax fii ñu nekk te mooy àdduna bi, aalamul asbaab la, ay sabab moo fi dox. Ndax ñun ñëpp ku ne xam na ni Yàlla mooy wërsëgal, ku ne xam na ni Yàlla moom mooy razaq, ku ne xam na ni Yàlla mooy Rahmaan, ku ne xam na ni Yàlla mooy shaafi. Yàlla moo yor yërmandeem, Yàlla moo yor wërsëgam, Yàlla moo yor saafaraam, ñun ñëpp xam nañ loolu. Waaye terewul bu nekk mu ñu xëyee ku nekk da nga wuti foo jaar pour sabablu, di sabablu pour bëgg loo am. Sabab yooyu ngay jéem a jaar pour am dara, loola ay sabab la yoo xam ni dafa yell pour jaam bu nekk jaar ci pour jéem a am dara. Waaye nag xol bi nag day sukkandiku ci Yàlla, xam ni Yàlla mooy joxe. Waa loolu nag soo ko defee ci sa wërsëg, lan moo tax su wér-gi-yaram ñëwee nga bëgg ni da ngay wakkilu ci Yàlla, ni dama sukkandiku ci Yàlla moo tax duma sabablu? Déedéet. Sabab nag suñ ko dee wax mooy loo xam ni su amee rek dañuy wax ni mbir ma dana am, maanaam mooy loo xam ni si amam day waral amuk beneen mbir, su ñàkkee mbir mooma du am. Ci misaal, coronavirus ab jonjoo ak virus bi nga xam ni moo koy joxe rek mooy tax feebar bi dal la. Kon sabab la pour feebar bi mën a dal doomu aadama bi. Kon ñàkk a jonjoo ak virus boobu tamit day nekk sabab ci feebar bi ñàkk laa dal. Kon di jëf li nga xam ne mooy tax doo jonjoo ak virus boobu, ak di wattu li nga xam ne day tax ngay jonjoo ak virus boobu, loolu la ñuy wax sabablu. Loolu nag jotewul dara, moom la Seydi Hadji Malick wax ni jotewul dara ak ni yow danga sukkandiku ci Yàlla. Kon loolu lu jar a xàmmee la, ndax ñu bari boo ñëwee leen def leen nangam, médecin yi digle ko, ni masalan bu ñu jox, bu leen joxante loxo yi, ndax jonjoo boobu mën nañ cee jëlee kii bi, dañ lay wax ne la yow xanaa yow gëmoo Yàlla. Ahankay gëm naa ko, gëm naa ni moom mooy wërsëgal, moo tax saa yu ma xëyee dem sabablu ji, mu moom Yàlla mu wërsëgal la. Gëm googu nga ko gëm tamit moom nga koy gëm Ba boo xëyee di sabablu ci mucc ci loo xam ne day lore, te xam ni moom rekk mooy muccale subhaanahu wa taala. Kon daal Seydi Hadji Malick nee na ñu xam ni sabablu jotewul dara ak sukkandiku ci Yàlla subhaanahu wa taala. Sëriñ Babacar sax waxoon na ni tarku tasabbubi qul min suui ma adabin. Nee na Yàlla àddunaam bii daf ko def ci ay sabab. Léegi nag nga bàyyi fi sabab yi ba pare wëlbatiku di ñaan Yàlla li nga koy ñaan, nee na loolu dafa mel ni dangay ñàkkee teggin Yàlla. Ki nga xam daa xëy toog këram rek fas yéene moom ni na ko Yàlla wërsëgal, jëful benn effort boo xam ne dana ko may, ba pare ni yàcc ni yasar, ba pare ni na ko Yàlla wërsëgal, mu ni kooku dafa mel ni dafay ñàkkee teggin Yàlla. Mu ni sabab lu leen ba pare daan ni te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Kon li ngay sukkandikoo mooy Yàlla, waaye nag sabab lu moom moo war ab jaam, te bokk na ci ay teggin. Moo tax Seydi Hadji ma tekki ni wa alayna mumaarasatul asbaabi imtisaalan waqtidaan, war na noo jonjoog sabab yi ngir te moo ndigal li nga xam ni moom la Yàlla santaane, waaye royee ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Muy nag waaye nag maa istinaadil xukmi wa taqdiri wa taathiri ilallahi tabaraka wa taala. Ñu xam ni loola lu ca amee ca àtte ak dogal ak jeexintal lépp ñu wéer ko ci buur Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax mathalan ndox mi ngay naan sax war nga xam ni ndox du mooy màndale, waaye da ngay sabab lu rek, dafa sabab la wala Yàlla moo ko tombalee noonu. Ni nit dina am fu muy toll bu naanoon ndox mi ci àdduna bi yépp du tax mu màndi. Kon su fekkoon ndoxay màndale, laazim lay doon ni saa yoo maree rek, saa yoo naanee rek da ngay màndi. Kazalika lekk gi ngay lekk du mooy suurale, waaye Yàlla ci boppam moo ko tombale noonu subhaanahu wa taala. Li may wax nag soo demee Seydi Hadj Malick bindaat na ko ci beneen téere bi ñuy wax Hidayatul Wildaan, soo demee ci wàllu tawxiid la cay wax, waaye maqaam bi du laaj ñuy détaillé ci lu bare bare. Waaye ñu xam rek ni war nañoo jonjoo sabab yi, te bu boobaa day nekk dañoo jëfe ndigal gi nga xam ne moom lañu santoon, waaye day fekk mu nekk roy tam gu ñu roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Seydi Hadj Malick waxoon na ni wastainu ala hada al wabai bidduaa wa sadaqa. Mu ni nag mbas bu ñëwee nañ ciy dimbandikoo ñaan. Kon ñaan lu am solo la. Kon ñun ñëpp bu ñu jullee nañu tàllal suñu loxo di ñaan, di jàng suñu alquran, di ñaan, di tudd suñu turi Yàlla, di ñaan, di ñaan yi fi mag ñi bàyyi ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaan yooyu ñu jël ko di ko ñaanee. Su ko defee ñaan lu am solo la. Waaye mu ne was sadaqati ak sarax. Kon nañu dimbandikoo ñaan, waaye nañu dimbandikoo sarax, ndax sarax moom ku ne xam na ni dafay jañ ay balaa ak i musiba. Mu ni nag sarax boobu nag Yàlla tudd ci lenn ci téere bi bàyyi la ca des. Dafa wax rek ni wa mimma razaqnahum yunfiquun. Yàlla nee na sama gaa yi, sama jaam yi, ñi nga xam ne gëm nañ ma, dañuy dépenser seen alal, maanaam li nga xam ne moom laa leen wërsëgal ci li ñuy jël di ci dépenser waat. Kon nag bari na koy wax ni ko saraxel, mun la lu may saraxe, man ko xanaa li Yàlla waxoon te mooy li nga am, li nga am rek te mën koo jariñoo, nga xam ni koo ko jox tamit dina ko mën a jariñoo, nga jël ko saraxe ko. Lool mooy ab sarax. Su ko defee Yàlla mën na cee joggi wàcc teggi balaa. Mu tegoon ci nag ñu bañ a geestu tamit yenn ñenn ñi nga xamante ni dañuy woote, di woote ay wilaaya ak yu mel noonu, di leen digal nag loo xam ne dafay wuute ak alxuraan ak sunna. Seydi Hadji Malick loolu tere woon na ko ca jamono booba. Mu ni nit ki jëfandikoo ay buum ak yenn naan la da ngay jël nga bu xorom def ko lii def ko laa. Dafa mel ni sax ci feebaru corona bi dégg naa ci ñuy wax ay xorom, waaye xorom moom ku ci jël lu ëpp moom damay ragal ni li corona di defee xorom si mën na la ko def. Kon su ko defee ñu wattu yooyu yëpp. Mu wala sax mu ni ngeen moytu tam ku leen di digal naan leen rendi leen nangam lu mel ni nag wala yu mel noonu. Mu ni ndax Yàlla wax na ci alxuraan ni Al yawma akmaltu lakum diinakum, tey jii daal ci laa matal seen diine ji. Seydi Hadji Malick ni nag comme diine ji mat na ba pare, képp ku doyloowul alquran ak sunna doo deñ di rëngi-rëngi ci sa mbiru diine. Moo tax mu ni man lam yaktafi bil qur'ani wa sunna fala yazaalu yatazalzalu fi amri diinihi. Koo xam ni li alquran indi ak li ñëw ci sunna sayiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam doyloo woo ko, nee na doo deñ ñu lay indil ay rëng-rëng ci sa mbiru diine. Mu ni nag walam yabqa ba'da al ikmal illa al amal. Bu diine ji comme Yàlla nee na mat na, nee na jëfe rek moom moo ci des, waaye di gisaat ay gént ak yu mel noonu, naan la dama gént benn kawar, dafa am ku gént kaamil ba kawar ga ak yu mel noonu, nee na yooyu yëpp ak sànkute la rek, ak sànkaate ak jëfi seytaane. Moo tax mu ne wal israau ila ma warada min al manamaat wal xayaalaati ba'da dalika dalalun wa idlalun wa tashaytun. Kon jullit dafay doyloo alquran ak sunna. Su ko defee ku ni dafa gént ñu wax ko ni ko ab karaw, soo xoolee kaamil bi dinga ko ci gis. Ma ni waaw, xam naa ku xool kaamil boo xam ne boroom daana ko jàngee de mën nga cee gis karaw, ndax loolu moom lu yomb la, te feuille yi moom bu xasee jàpp karaw du ko gaaw a bàyyi. Yaakaar naa boo deful sa loxo dindi ko du gaaw a deñ. Waaye kazalika tamit livre yi soo ko xoolee, gis naa sax koo xamante ni nee na ci Marie et Madi xawma livre boobu gis na ko ci. Kon nag yooyu ab jullit moom du ko jëfandikoo, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu doon joxe joxe na ko ba pare. Te bari na ku yittewoo kawar googu di xooj di naan, te fekk ba corona bi xew ba tey mu ngi dégg boroom xam-xam yi di wax naan ñaan gii moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon fi, nañ ko jàng. Lu mel ni allahumma inni a'udhu bika min al barasi wal jununi wal judaami wa min sayyi al asqaami. Loolu ñaan la goo xam ne leer na, boroom xam-xam yi yépp d'accord nañu ni lu wér la. Waaye bari na kuy yittewoo kawar gii di ko xooja ka naan, te fekk loolu yitteelu la woon. Ma ni benn waaye nag mu ni ma loo ci xam, ma ni ko li ma ci xam de mooy li ëpp ci ñi jàng alxuraan dañ ko yittewoo gëmuñu kawar gi, li ëpp ci ñi daan ñi dul jàng alxuraan duñ ko yittewoo gëm nañu kawar gi. Loolu daal xam naa ko ci moom. Seydi Hadj Malick wax lu am solo, mu ni wala tuxaalifu al atibaa fi ma yamurunakum bihi min adami kitmaanil maradi. Mu ni bu leen wat wuute ak médecin yi ci li ñu leen di digal, ni ki nëbb seen feebar, ndax boo nëbbee feebar rek ku feebar bi dal nga xam ni dal na la. Feebar bi moom nit lay dal, feebar bi ñëw na ci àdduna bi, mu ngi dal ay nit, mu ngi leen di faagaagal. Kon feebar bi amul kenn du wax naan ku mel nii lay dal ku mel nale. Xam nga kan lay dal? Nit dafay dal nit. Fekk nag yow nit nga rek wala doomu aadama nga rek, maanaam feebar bi mën na laa dal, bàyyiwul kii bàyyiwul kële. Mu ni nag alquran daf ñu waxoon ni fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Nee na bu ngeen xamul ci mbir mu mënti doon, su ngeen ko xamul na ngeen dem ba ca ña ko xam ngeen laaj leen ko. Te yaakaar naa ni ku ne xam na ni wàllum médecine, médecin yi ñoo ko jàng, wàllum faj ñu ko jàng. Kon alxuraan moo ñu joxoñ ni suñu amee lu ñu ci xamul nañu ko laaj ñi nga xam ne ñoo ko jàng. Loolu nag ku ko jëfee, jëfe nga alxuraan ju leer naññ, ndax buñ la waxee foo ko te nga ne alxuraan moo ni fasalu ahla dhikr in kuntum la taalamuna. Waaye xanaa dama yaakaar ni rek dégg-dégg nu alxuraan bëgg nu ko tënk rek ci ni fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun mooy masala mu ñuy defaree diine rek lañ ci jublu. Yaakaar naa ni ëpp na loolu. Kon fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Te it bari na ku lay wax naan la médecin yi lii, médecin yi laa, bu ñu def lii, bu ñu def laa, lii du dëgg, nangam nangam. Te moom bi mu mujj a feebar ci hôpital ci la dem fajoo fa. Képp koo xam ne nag saa yoo feebaree di nga dem hôpital, loolu day wane ni yow yaa ngi wut ay sabab, ndax xam nga ni Yàlla mooy saafara, waaye yaa ngi wut ay sabab di ci sabab lu pour Yàlla jëfal la wér. Képp koo xamante ni saa yoo feebaree dem hôpital, su feebaru corona ñëwee lu ci waa hôpital wax war nga ko dëggal.
Ndax ñoom ñoo xam domaine boobu. Bu fekkee nag yow da nga ni waa hôpital li ñu la wax doo ko def, kon yaakaar naa loolu daa war a tekki ni logique boobu daa war a tekki ni yow kon soo feebaree yow doo war a dem hôpital. Te yaakaar naa fii ku feebar boo demul hôpital yi say bokk daa njaa ñu la fa yóbbu. Seydi Hadj Malick wax ni ëpp nag ci liy waral nëbb googu ñuy nëbb feebar di ko bañ a wax médecin, nee na ñaaw njort moo koy waral. Te ñaaw njort gi nee na li koy waral mooy ñenn ñi xamul di wax loo xamante ni toppuñu ko ba mu wóor leen. Ndax yéen ñëpp gis ngeen ni feebar bi muy doogo xew amoon na ay shai'at, mooy ay rumeur yoo xamante ni amoon na ci, ñu naan du dal nit ku ñuul, du dal xale, tàngaayu su àggee nangam comme sunu tàngaayu dëkk bi du fi am nangam ak nangam. Lu ci nekk bari na luñ ci waxoon, tey jamono dem na ba weddi ko, ñi ñi teg ci seen bët xam ni loolu yépp du ay wax yu wóor. Li ëpp nag ci loolu li ko waral mooy la Seydina Ali waxoon ni law sakata man laa yaalamu lastaraxan naas. Nee na su fekkoon ku xamul noppi rek, nee na kon nit ñëpp noppalu. Kon ñu bàyyee xel médecin yi, xam ni ñoom lii seen domaine la, li ñu ci wax ñu di ko def. Seydi Hadj Malick tekki ni sax wa yajibu alayna shukru lahum wa ta'addubu maahum, ni mu ni war nañ leen sax di leen sant, war nañ sax am ay teggin ci ñoom. Mu ni li ma waxoon sànq nag ni lii nit lay dal, te nit kooku muy dal amu ci ku weex mbaa ku xonq mbaa ku ñuul ku mu bàyyi, nit rek lay dal. Lu mel noonu xewoon na ci atum juróom-ñetteel ma ca gàddaay ga, fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam làqu moo mu tekk ay at. Am na mbas mu mel noonu bu xewoon, lu tolloog 25,000 saaba. Seydi Hadj Malick nee na nelaw faatu nañ ci mbas moomu amoon. Kon nag saaba yu tedd yooyu segam ñoom la loolu yóbbu, kon du bàyyi keneen. Mu ni bi ci des mooy li médecin yi di digle ci ni bu mbas amee ci ab dëkk, bu fa kenn génn, bu fa kenn dugg. Maanaam bu fa kenn génn mooy ka fa nekkoon, bu fa kenn dugg mooy ka fa nekkutoon. Nee na loolu na ngeen ci d'accord, ndax xadis ñëw na buy wax loolu. Yonent bi di wax ni bu ngeen déggee am mbas ci ab dëkk, ku fa duggul woon bu fa dugg, kum fa fekkoon bu fa génn. Su ko defee loolu kon mu dëppoo ak waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ni maa ngi yéemu sax bu baax ci Seydina Umar radiyallahu anhu bi ko Seydina Abu Ubayda ibn Jarrah, xisa boobu ñu bari nettali nañ ko ci boroom xam-xam yi, dégg ngeen ko. Bi mu ko waxee ni ko dafa war a dugg ci dëkk bi, mu ni ko, ñu ni ko dëkk bi kat dafa am mbas mu fi am. Mu diisoog saaba yi, ñu xamal ko ni kat yonent bi dafa waxoon ni kat fu mbas am bu ñu fa dugg, ñu fàttalante loolu. Seydina Omar bi mu diisoog saaba yi ba pare, mu jël dogalu waññeeku dellu Madina. Seydina Abu Ubaydata mbir mi xaw a diis ci moom, mu ni ko ndax dangay daw dogalu Yàlla? Seydina Omar ni ko waaw, damay daw dogalu Yàlla jëm ci dogalu Yàlla. Kon ñun ñëpp nañu bàyyi xel loolu, ndax dogalu Yàlla, feebar dogalu Yàlla la, waaye feebar ñëw tamit bañ laa dal dogalu Yàlla la. Mu ni ko kon maa ngi daw dogalu Yàlla jëm ci dogalu Yàlla. Seydi Hadji Malick teg ci ni bu ngeen xoolee radiyallahu taala anhu, bu ngeen xoolee lu ëpp ci li leen médecin yi di digal, su ngeen demoon ci téere yi nga xam ne ñooy wax ci wàllu médecine ci suñ sharia bi, da ngeen ci fekk yu bari yooyu ñu leen di digal. Walaw rajaatum kutuba tibbi fi shariatina la wajadtum fiha kathiran mimma yamurunakum bihi. Kon ñu dégluwaat ak bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo yor wàllu woowu. Jullit bi nag lu muy def alquran moo ko koy wax. Alquran moo ñu wax ni fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun. Bëri na kuy coow di wax, waaye bu amee lu la dal Ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy fajkat yi ca ngay dem, ñu wax la ci saw yaram yow loo xam ne xamoo ko ci woon. Yaakaar naa ni ñi fi jabet mbaa yeneen feebar dal leen, dañuy dem hôpital, fa lañ leen di waxee ni yéen feebar sàngam moo leen dal. Kon nag ñoom segam seen xam-xam yóbbu na leen ci loolu, te mu ñu doon ñoo xam ne ñu xam na dëkk ci dëkk bi, ñu bokk ak ñoom ay sant, bokk ak ñoom ay famille, ñu xam leen bu baax. Kon nag yaakaar naa ni suñ ñu waxee ni nañu def nangam, nangam yooyu nañ ko respecté. Te liñ ñuy sant lépp nag amu ci lenn loo xam ni dafa diis. Dinay faral di wax ni nit ñett rek la mënta bàyyi, muy lekk ak naan ak noyyi. Su ko defee saafante bi ñu tere nañu ko bàyyi rek ngir ab diir, toog bi ñu sant ci sunu kër yi ñu toog ko lu dul ngir lu mënta ñàkk, nañ ko def, loolu ab diir rek lay doon. Su ko defee ñoom tamit ñu may leen jàngoro ji mën a bañ a ñu boole ceeg sunuy ñaan ak sunuy sarax ak sunuy toroxlu jëm ci sunu boroom, moom mi nga xam ni mooy saafara subhanahu wa taala. Su ko defee jàngoro ji bañ a tas. Su tasul, su ko defee ñi mu jota laal ñu mën leen a yittewoo, ñu mën leen a yittewoo ba nga xam ti bu àndeek dogalu Yàlla ñépp dinañ am saafara, kenn bañ cee faatu fii ci réew mi. Su ko defee yaakaar naa loolu moo gën a yomb ñu topp suñu bànneexu bakkan ba àgg ci yenn réew yi fi ñu àgg, ndax gis nañ exemple yu leer, réew yi nga xam ne dañoo topp digal yi leen seen fajkat yi digal, gis nañu résultat yu baax yi mu leen jural. Réew yi nga xam ne dañoo def comme ñun ni ñu commencé di ko def, nga xam ni topp ñu woon mbir yi, jëluñu ko woon au sérieux, dañu ko doon woyafal, gis nañu li leen ci fekk, ay junni junni nit di faatoondoo ci benn bis. Ñu dem a dem ba nga xam ne boo ak ay médecin di bënn seeni bët di jooy ngir jaaxle gu ñu jaaxle ak tële guñ tële ci mbir mi. Bu ñu demee ba àgg foofu, yaakaar naa ni loolu kenn ñaanu ko Yàlla subhanahu wa taala. Ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Waaye tamit ñu bàyyi xel ni fii ñu nekk aalamul asbaab la, ay sabab moo fiy dox. Virus bi wax nañu ni amul ay tànk yoo xamante ni moom lay wëree di ko doxee, nit ñi ñoo ko yor, fu mu dem nit ñee ko fa yóbbu. Kon nag nañu góorgóorlu ci digal yooyu ñu ñuy digal. Koo xam ni daw nga nag def say sabablu, Yàlla dogal mu dal la, nga xamante ni yow def nga li nga war, waaye Yàlla moo ko dogal ci yow. Waaye bu fekkee defoo ko nag, bu la dalee doo mën lu dul xam ni sa bopp nga war a yedd. Kon su ko defee ñu gën cee bàyyiwaat xel. Ci gàttal daal, loolu mooy xaw a tënk point yi nga xam ni moom lañu foroon. Dañ ko for ci lettre bi nga xam ni jël ko rek ci lettre bi nga xam moom la Seydi Hadji Malick bind. Ëpp na loolu, waaye dañ ko tënk rek daanaka ci lu tolloog ñaari page. Ñu wax ni loolu mu ngi tombe woon ak ci weeru Zulhijja la woon lu bindoon lettre bi, muy alxames, mu tolloog 1337 hijriya, ñuy wax ni moo tolloog 1919. Su ko defee mooy peste boobu nga xam ne moo fi xewoon jamonoy Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Kon lii ci gàttal moo tënk lettre bi. Li ci ëpp solo mooy ñu xam ni sabablu bu nit di sabablu pour jot ci benn mbir, wala muy sabablu pour wattu benn mbir, loolu teewul mu sukkandiku ci buur Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moom war nañ ko cee bàyyi xel. Bokk na ci liñ ci war a téye tamit mooy ñu xam ni Alquran dafa ñoo waxoon ni mbir mu ñëwati, su ngeen ko xamul laaj leen ko ña ko xam. Loolu nag daf ñuy yóbbu ci ni mbir mi wàllum faj la, nañu ko laaj ñi nga xam ne ñooy faj, te laaj nañ leen ko, wax nañ ñu li ñuy def. Kon ñun ñëpp nañu tënku ci loolu, booleeg suñuy toroxlu ak suñuy sarax ak suñuy ñaan. Su ko defee xam ni Yàlla nag mooy tege, mooy tegge, mooy feebaral, mooy wéral. Su ko defee bu ñu jaaree ci yoon woowu, am nañu yaakaar ni Yàlla mën na ko gaaw teggi. Ñoo ngi jégaluwaat bu baax seen mbokk Baye Niass Mbodj Tiwaawan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.